Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak itam résultat yu nga xamante ni démb ci àllarba ji ñoom waa Conseil constitutionnel daal nañ koy fësal ngir itam woon Sénégalais yi daal résultat définitif yi nga xamante ni moom moo am ci vote yi fi weesu amoon nag le 17 novembre 2024, ngir Sénégal itam daal nga xamante ni bis boobu lañ doon tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen war a teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Conseil constitutionnel nag li mu wone ci résultat yi daal moom moo di Pastef moo daal di jël raw gàddu gi, daal di am lu toll ci million yu teg daal 900,091 yu teg 770. Lool daal la Pastef daal di am ci xob, jël raw gàddu gi daal jël daanaka lépp 130 ci ay siège foofee ne ci Assemblée nationale. Ki topp ci ginnaawam nag moom moo di coalition Takku Wàllu Sénégal, daal di am daal 500,000 yu teg 31 yu teg daal 461. Waaye tamit coalition Jàmm Ngir itam daal di ki topp am daal 300,000 yu teg 30 ak itam 800 yu teg 65. Bi mujj nag itam daal moom moo di coalition Sàmm Sa Kàddu itam daal moo daal di am 200,000 yu teg 20 ak itam 60. Yeneen coalition itam daal di des ci ginnaaw ak ginnaaw. Lu ci mënti am daal, résultat yi daal wane ne que nag Pastef jamono bii moom moo yor majorité parlementaire foofee ne ci Assemblée nationale. Mu nekk nag itam 15e législature bu nga xamante ni daal Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xaar foofu ay xar kanam yu nga xamante ni dinañ soppi Sénégal, waaye tam sax dinañ fa jël ay dogal yu nga xamante ni du neex njiit, waaye tam dogal yu nga xamante ni daal dafay fexe ba daal di soppi xar kanamu Sénégal ci mbirum politique, waaye tam sax ci mbirum développement. Lu mel itam daal la nga xamante ni dañ ko jëloon ci suñu alal daal di koy gokk, loolu lépp daal bëgg nañu daal di koy gokki, bokk itam daal ci la nga xamante ni ñoom askanu Sénégal yéen nañ ko député yi nga xamante ni ñoo leen war a teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom itam njiitu réew mi daal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb itam daal ci conseil des ministres itam ñëwaat na ci baax a baax, daal di xam ne ni que fan yu ñu jëm daal daan tànn bis ngir ñu xool ana ban bis la ñuy tànn nag ngir installé 15e législature bi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom Macky Sall nag itam daal nekkoon njiital coalition Takku Wallu Sénégal, for nañu ci wooyu béy ni nag du jël siège am boobee, daf koy daal di batale. Macky Sall nag daal bu ñu ma dul sax itam moom dina retiré bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di seen politique bu Sénégal. Loolu itam daal nekk ab taarix bu nga xamante ni te Léopold Sédar Senghor ba tey daal dañ koo nemmee ko rek ci suñu njiit réew yi nga xamante ni ñoo jiite woon Sénégal. Gannaaw bu ñu paree seen liggéey nag dañuy daal di génn xaw a sorante tuuti ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fi nekk jamono bii di doxal réew mi. Lu ci mënti am daal, Macky Sall nag gannaaw bu mu fexee daal ba am 15 sièges foofee ne ca pencum ndaw réew ma daal, ñu bëri nee nañu dina gëj a wax ci politique, dina gën a aajo ci politique. Lool nag ay jegeñaaleem ñoo ko wax taskatu xabaar yi, ñoom itam daal wax ñu ko, ñun itam ñu daal di koy leen di koy wax. Macky Sall dafay génn définitivement, ndax bu ko defee itam daal APR du fi jaaree daal di fay faaw. Lu ci mënti am daal, dogal boobu bu amee daal ñu bëri ci ña nga xam te ne nag ñoom ñoo bokk ci APR sax jamono bi ñu ngi def clin d'œil ñi nekk ci nguur gi ngir daal di fay teg seen i bagage. Lu mel ni sax itam seen i ay naataango yoo xam te ne daal defoon nañu lu mel noonu laata élection législative di ñëw. Mbokk itam daal dañuy daal di àddu rek ci beneen mbir, daal di wax itam daal ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di Jérôme Bandiaky, moom mi nga xamante ne daal di ko doon woowee daal sniper. Moom nag bu ñu motu daal fan yi dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di attekat bi. Moom daal gannaaw sax ba nga xamante ni daal déglu nañ ko, moom mii di Jérôme Bandiaky daal du yàgg dara itam daal dina daal di jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di juge bi ngir xool ana ban dogal la yoon daal di jël ci moom. Lu ci mënti am itam daal ci mbiram boobu sax ñu ngi nii xaw nañ itam daal benn rakku ki fi nekkoon daal ministre ci nguuru Macky Sall, kooku itam daal jàpp nañ ko ngir daal di koy déglu ci mbir moomee ne kooku sax itam daal ñu ngi nii xamal ni que Division des investigations criminelles moom moo ko daal ci jël ci këram ngir daal di koy déglu. Lu ci mënti am daal, mbirum Jérôme Bandiaky daal bu ñu moytuwul fa ñu jëm daañ ci am ay leeral yu bëree bëri ci ay mbir yu nga xamante ni defoon na ko, waaye itam sax li nga xamante ni ñu ngi moom lañ koy toppee ba xam moo ko def am diit. Tey jii itam ci alxamis bi nekk bis bu nga xamante ni moom la Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag tey dina jàkkaarloo ak ka nga xamante ni daal moom moo di attekat bi. Gannaaw nag bañ ko placé woon en garde à vue, yóbbu ko ci tribunal ba procureur daal di koy def da mandat de dépôt. Tey nag lañ koy déglu gannaaw nag kàddu yo nga xamante ni yëkkati woon na ko, lu mel ni daal ay kàddu yu ñagas a ñagas yu nga xamante ni daf ko yëkkati woon teg ko ci ndodd nag ña nga xam ni ñoom ñoo voté Ousmane Sonko.
Dem sax ba leen di xalab. Moom Moustapha Diakhaté itam daal, beneen mbir bu ñu ko toppee itam daal, moom moo di yëkkate ay kàddu yu ñaaw jaaree ko ci ay xarale yu bees yi ngir daal di itam xalaat daal suñu institution, ku mel ni daal Ousmane Sonko nga xamante ni daal moom ilimaanu jëwriñ la. Lu ci mel ni daa am daal, moom Moustapha Diakhaté mel ni nag koo xamante ni tiitul xoful ci jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko. Ay jigéen ñaaleem sax itam daal jàpp ni daal moom Moustapha Diakhaté pare woon na léppam, ndax itam sax demoon na bay wax ay doomam amaana sax tey jii ngeen may mujjee gis, ndax nag daanaka sax ne muy xeex rek moom moo daal sénégalais yi fexe ba xam bu baax a baax ana fan la ñuy teg seen tànk. Waaye itam sax fexe daal itam daal ba opposé wu ba faaw kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ni jamono bii moom mooy ilimaanu jëwriñ fii ci diwaanu Sénégal. Ñu daal di addu itam ci mbir wax itam ci mbiru benn agent bu nga xamante ni daal moom dañ koo jàppee mbirum usurpation de fonction. Moom nag sax am marchand ambulant la woon, di woo ki turu IA Guissé. Moom nag daal liñ ko jàppee rek moom moo di daal escroquerie. Lenn daal la doon def foofee ni ci diwaanu Yëmbal Noor, moom moo di daal fexe ba ñëw ne ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di jaakaar yi nag moom mi daal ab agent bu service d'hygiène la. Lu ci mënti am daal, moom wajo saa itam daal ci anam bu doy waar lañ ko daal di jàppee, ndax nag dafa ñëwoon ci benn bërëb bu nga xamante ni dañ fay liggéeyee, bëggoon laaj waa ji xaalis nag. Loolu nag itam sax moom moo waral nag ñooñee daal di daal xaw a am benn suspect ci moom daal. Noonu nag lañ ko daal di boole ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi, ba itam sax ni ko ñooñee daal di jëlsee yóbbu ko ca kanamu yoon. Moom nag saa itam jamono bii daal ñu ngi ñi xam ne nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, xaar mu jàkkaarloog attekat bi ngir kooku itam daal jël ay matukaayam, xool ana fan la wànne di mu jàkki gëtam ci waa joojee nga xam te ni daal marchand ambulant la tuddee woon boppam, ab agent bu service d'hygiène. Itam rek ba tey itam foofee ne ca place bu Malika, daal di wax itam daal ci jéye bi nga xamante ni démb moo fa daal di am, di ab benn chauffeur bu nga xamante ni daal mu ngi woo turu F Meng. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam, ndoxub géej gi moo ko daal di yóbbu. Moom nag dafa nekkoon foofu sax itam di sangu. Loole daal mu ngi amoon sax foofee ne ca place bu Tivaouane Peulh. Moom daal ay naataangoom sax ya nga xamante ni nag moom la àndaloon. Moom nag loolee sax moo waral nag gisuñu ko ay waxtu. Daal di nag woowee ña nga xamante nag ñoom ñoo di waa sapeur pompier, daal di ñëw fexe itam daal ba daal di def recherche yi. Noonu rek sax lañ ko daal di gisee, moom chauffeur bi nga xamante ne daal mu ngi toll ci 40 at. Noonu lañ ko daal di jëlee yóbbu néewam ca morgue bu l'hôpital. Jamono bi saa itam ñu ngi ñuy xamal ni que ibbi na ab l'enquête ngir xam ana fa dëgg-dëgg lan moo daal di faat waa joojee ne. Ñu jubal itam rek ba tey ca foofee ne ca université Assane Seck bu Ziguinchor, daal di àddu itam ca jàppante yu méttee méttee nga xamante ni moom lañ fa nemmeeku fan yii nii. Lépp nag mu ngi tukkee ci ñaawlu yu nga xamante ni daal itam ñoom étudiants yi ñu ngi ñaawlu ñàkk nekk ci condition yu baax ci daara ju kawe joojee ne. War a nag itam bokkoon na ca la nga xamante ni daal ñu ngi ko doon réclamer, moom moo di ay logement, ndax itam daal 100 boo jël daal 10 rek ñoo ci am ay dëkkuwaay yu nekk. Beneen mbir itam daal moo di amphithéâtre yu nga xamante ni dañ ko waroon ibbi ngir jox leen ko ñoom étudiants yi ñu daal di ci nekk ngir jàng. Waaye itam sax ay charte yoo xamante ni itam daal nguuru Sénégal waxoon na ko dina ko respecté, ba tey nag loolee mujjeewul am. Jàppante yooyu nag sax itam bu ci yoon taxawul woon wala itam sax nguuru Sénégal dugal ci loxoom dak naroon naa ëpp loxo. Loolu sax itam nag moo waral foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor daal jël nañ dogal daal di fermer la nga xamante ne nag moom moo di campus pédagogique bi, ak itam sax daal di dissoudre nag bépp amicale bu nga xamante ni amoon na foofu, maanaam amicale d'étudiants yi nga xamante ni amoon na foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Ko rek itam daal ay coordination des étudiants yi nga xamante ni daal amoon na foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Lu ci mën am daal itam foofee jamono bi daal ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk njàng meeg njàngale daal nañuy jël dogal daal di daal suspendre bépp activité bu nga xamante ni day am foofee ne ca conseil du xam ne rek moom moo di daal intéressé wul ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa université bu Kolda, maanaam centre universitaire bu Kolda ak itam UFR 2S yooyu daa itam nekk nag bërëb nga xam ne dañ fay jàngee. Waaye nag jàpp nañ ni que comme que nag mbir mi ak foofee ñooñee mën nañu àggali la nga xamante ni moom moo di seen activité di jàng ba itam saa yu ñu jëlee dogal ci ñoom. Daal di xeex itam la nga xamante ni rek moom moo di médicament yu périmé yi ak itam sax yenn ñam yu nga xamante ni daal dañ ko jotoon. Ñoom nag ñi nga xamante ni nag ñoom sax ñoom ñoo di waa douane daal nañu procédé démb foofee ne ci diwaanu Ndar, daal di lakk nag produit yooyee nga xamante ni daal ci xayma daal toll na ci ay millions yu bëree bëri. Loolu nag itam sax nekk loo xamante ni itam daal ñoom waa douane ñoom ñoo ko doon nangu ci terrain bi, ci ay bërëbu jaayukaay, waaye dem sax yenn saay ci ay nit yu nga xamante ni dañuy dugal lu mel noone fii ci diwaanu Sénégal.
Lu ci mënti am daal, douane nag jamono bi mu ngi gën a renforcer ay moyens ngir gën a aar kaaraange Sénégal ci wàllum ñam yi nga xamante ni ñoo fi dugg, waaye wala itam sax ci ay lekk yi nga xamante ni dafay dugg, waaye itam sax ay produits yi nga xamante ni dañ ko daal di dugal fii ci diwaanu Sénégal. Boobee nag sax daanaka at a ngi nii ñoom douane ñu gën koo renforcer ngir rek gën a mën a aar suñu économie, waaye itam sax gën a aar itam askan wi ca ñam yu nga xamante ni dafay dugg te itam mën na saxal bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramu doomu aadama. Loolu nag itam sax gannaaw seen itam sax daañu ko def ci yeneen dëkk dëkkaat yu nga xamante ni ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal, te itam douane sax di fa renforcer la nga xamante ni moom moo di liggéey bi ngir ret aar kaaraange askan wi ci ay ñam ak ay produits yu nga xamante ni dafay dugg te sax mën a andi ay gàllankoor ci wérgu yaramu doomu aadama yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañ mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Lii ngi mooy li nga xamante ni nag moo fi gënoon fës tey. Di leen jox di léegi suba ak jàmm, incha Allah, ci den revue de presse. Waaye nag mbokk yi, duñu yem foofu, dañuy ñëw ak yéen rek ba tey ci la nga xamante ni moom moo di seeni ay faits divers, ànd ko ak yéen bis bu nekk, ndax bis bu nekk rek dañuy tànn benn ponk waxtaane ko ak yéen, yéen itam ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seenu xalaat. Mbokk yi nag, dañuy dem rek ba tey foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi nag, fait divers tey bi, benn xale bu góor la boo xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam ci ab l'accident. Xëyoon da dem liggéeyi, waaye nag ay mbokkam ñu wala ne leen seen doom def na accident, daal ne génn àdduna. Mu nekk nag lu nga xamante ni lu daw yaram la. Dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu yenn ci ay témoignages yu nga xamante ni ay mbokkam def nañ ko. Ñu ñëwaat ak yéen mbokk yi, ñu teewlu.
Bëgg nitam jom moo ko yóbbu nii fii, dara yóbbu ko, Yàlla suñu borom moo ko yóbbu. Yóbbu na client ba ñëw, mu nekk tali bees cité Modou Lo yi ñuy wax nii, muy daw nii rek mu saaraan si moto bi. Mu saaraanee si moto bi, mu dem dal moom fii moom moo dal si oto bu gaare. Bu ma dalee si oto bu gaare bi, léegi xale yi ñu woo sapeur, sapeur bu ñu yóbbu ko, ma jël taxi fekk leen, yóbbu neen ko Dalal Jàmm, ñu ne dafa fees. Ñu yóbbu ko Panthiaré, ñu ne dafa fees. Ñu yóbbu ko CTO, ñu ne dafa fees. Yóbbuwaat ne ñu nag sapeur ba tey ñooy ànd, kenn wàccul si oto bi. Sapeur di ànd ak ñun ba principal. Principal ñu dem ba si bunt bi, ñu ne dafa fees. Sapeur kon mu trouvé solution, nee ne kon nan ñu delluwaat Fann. Ñu delluwaat Fann, Fann ñoo ko mujjee jël. Waaye Fann bu ñu ñëwee, ñu woo docteur bi, docteur bi moo génn indi butéel bi, monté ko si biir oto bu sapeur yi. Ñu ne sapeur ñu nekk noonu 2 heures, nekk noonu 2 heures ak ñoom ba butéel bi jeex. Sapeur wàccee ko, ànd ak ñoom ak papam ba ci biir docteur bi, mu monté waat ko beneen butéel, defal ko scanner, defal ko écho yépp. Léegi ba 9 heures jotee mu saw. Boobu problème saw la amoon depuis 2 heures ba 9 heures si la saw. Léegi bu mu sawee ba ñu xool ba pare, ñu ne ah, soxna si, mun ngeen dem sayee. Ma ne ko sayee doo leen ko téye fii ba si kanam ñu xool, parce que li soog la. Ñu ne ma déedéet, tane na, ñu ñibbisi. Papam sa moo ko boot ba ñu ñëw ba egg si fii. Garab yi ñu waxoon yëpp, Fann ñoo ñu ko bindal garab. Ordonnance bi jënd nañ ko tout ñu ko waree jënd, jox nañ ko garab yi mu naan. Ka lekk si biiram supp lañ ko may. Man mii may yaayam ñoo ko jëndal supp jox ko mu ñam si tuuti. Jëndal nañ ko banaana, lekk na. Wax naa ak ñun, boo koy wax day wax, day wax tuuti tuuti. Ba côté moment ay timis mu commencé biir bi, biir bi, biir bi. Ma ne ko ah, jox nañ la sa garab, dañu ne suba le matin la ngoon. Léegi dangay xaar ba guddi fekk ay jéeye wala ay minuit jox la ko, waaye ins bi kenn mun laa jox garab parce que sànq nga ko nag, heure bi demagul fenn. Mu ne sama biir bi, sama biir bi. Man kon xaaral ma sangu ñu dem. Magam bi jox ma 10 000, ma ànd ak Sàmb jël taxi dem kër turandooram, mu topp ñu delluwaat Fann fu mu nekkoon. Ma dellu yóbbu rajo yi, ma ne ak ordonnance bi. Ma ne ko ah, kii de moom laa fi indi woon démb, mu ngi nii ñëwaat na, nee na biir bi. Léegi ñu nekk foofu, ñu nekk foofu ba ñoom ñi Fann monté ko ay butéel. Xam nga man jànguma, waaye jël neen ko, monté neen ko butéel ba Yàlla def li muy def. Waaw, fii soog la def, mu dal si moto oto bi. Léegi xam naa nu nekkee góor, xam naa ne biir bi mu doon wax nag, Yàlla xam biir bi mun na am soog bi la, mun na am tamit am na lu kii si moom daal. Waaye bii kenn doyu ko dara, kii ko Yàlla suñu borom moo ko yóbbu. Jërëjëf. Pare Dëgg Yàlla, boobu lañ ko commencé di ko laal. Def na scanner, def na écho, boobu lañ commencé di ko monter ay butéel, bindal ñu garab yi muy naan. Bu mu paree ba 2 heures ba 9 heures ci suba, ñoom fan ñoo ko yore 2 heures ba 9 heures ci suba, ñi lañ toogee di leen xool. Léegi bu ñu yeewoo ba ñëwaat ba fii 9 heures bi lañ ñu bàyyi ñu ñëw ba fii. Garab yi am na yu ñu jot a jënd Fann, foofu la ko naane Fann. Bu des bi moom pharmacie lañu wax, pharmacie jënd neen ko ba jox ko mu naan. Ba côté ay timis yooyu la commencé waxaat biir bi, biir bi. Bu ñu sangoo pare, ma ne ko heure bi de sa heure jotul, lu ñu lay joxaatee garab yi moom xanaa mooy nekk ay guddi gi, parce que le matin la ngoon lañu wax, xaaral ba heure boobu. Léegi heure boobu mu jotaatee mu wax biir bi, biir bi rek, ñu ngeen waat yóbbu ko ba Fann. Fann foofu la mujjee nag. Waaw, am na 18 ans, octobre bi passé, le 18 octobre. Mooy sama troisième doom, waaye jàmbaar la, liggéey rek la xam. Waaye jàmbaar la, liggéey rek la xam. Xale bu bëgg nit, bëgg tuur famille am, famille fu mu jotee rek dem fa. Kii jabar baayam la, waaye awa si kaay fi jabar papam la, waaye moom fii comme ay morom ñooy ànd guddi, ñooy ànd léppam daal. Vie billaay, vie jàmbaar la, jàmbaar moo ngi nii, xale bu baax, waaye Yàlla dogal bis bi liggéey na ba wàcc. Waaw, dara moom rek laa bëgg a wut xaalis ma faj sama yaay ba mu tane. Sama yaay rek si la wax sàmm may ma ndox ma naan, ñu may ko ndox ma naan. Bi mu toogee nii dañu yaakaar ne deew, léegi de vie dem na bu yàgg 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 yàgg. Vie doo dégg këf na yëfu jàmbur wala rey na nit wala vie sàcc na fi. Liggéey rek, liggéey rek. Xale ba léegi xale bi loolu rek la xam, jomam moo ko yóbbu. Billaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana, Yàlla bu ko cat dugg. Billaay, vie jàmbaar deena, jàmbaar dem na, billaay.
Mooy papaam, mooy taawam. Xale bu baax, bu yaru, bëgg nit, nangoo liggéey, ndaxul dara coow. Bu ànd ak papaam liggéey sax, day jël motom bi dem liggéey, ndax loolu la xam. Xam lu ma ko dara lu ñaaw. Bëgg ay rakkam, bëgg yaayam. Tabaski yi paas day liggéey di ma jox. Su ma ko ne lii dama bëgg jënd sama yaay xar, ñëpp ñu ne foofu di ko retaan. Ah, vie màgg na. Lu baax rek laa ko xamal. Samedi bu ko lii di dal ci suba si, fekk naa si tali bi muy fubal. Dama ko woon ne ko vie tilim nga, nañ dem nga sangu. Mu ànd ak man sangu, ñëwaat samedi si guddi ba muy def soog bi. Ay maa ngi maa feebar, ay 0 heure maa ngi dem tali bi ànd ak rakkam di ut lu ma lekk, mbëkkanteeg moom noonu. Ñu jóge si kiiw cité bi naan affaire bi carkindaale si tam, xam nga rek ma di ko mbalak affaire di ko naan affaire bi Modou Lo la. Ci laa ñibbi nag di ko wax papa, di ko naan vie nu muy dawee métti na. Damay tëdd rek ñu fëgg ma, woo ma ne ma vie dafa dem soog. Lii laa ci am. Dimanche bu mu génne hôpital tamit ñëw naa fi di wax ak moom, mais ba tey mu ngi ree rek. Maa ngi koy naan tey la combat bi de, vie sa t-shirt dinaa ko sol zibile daan la ñëwaat, mais ba tey sigul wax ak man. Xalaatu moo ne sax soog bi mooy lu koy yóbbu. Loolu mosuma koon xalaat, xalaatuma ko woon xalaat xaw ma ne lii mooy yóbbu fii. Keroog ba mu defee soog mën nañu fëgg, ba ma ñëwee ba tiim ko xool ko, mu ne ma taxaw sama biir bi day métti. Ma ne ko massa, mais xalaatu moon lii dina rey fii. Tata maam ñëpp loolu la kaf rek la xam lu ko ñëpp du siggi xool nit. Man dañuy toog kaf rek waaye du siggi xool ma. Man maay moromam, man maay moromam. Dëgg fa Yàlla, man maa ñàkk. Xam naa man liggéey maa ñàkk le vie sama lépp la woon. Dama feebar nag.
Ñu koy ñaanal.
Mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen lu triste la nga xamante ni moo xew foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Waaye nag itam dafa am beneen témoignage bu nga xamante ni ci xale bi. Dañu naan yenn saa yi nag bu matee rek mat na, day dem. Waaye itam benn xaritam itam daal di ñëw, daal di wax itam geste ba nga xamante ni moom la mujjee defal ay waajuram ci at mii nii, ñu teewlu ko.
Kuñ daa bàyyi yaayam moo ma yar quoi. Waaw, soo am moom yaatu na quoi, dafa yaatu, mënuma expliquer lépp quoi, mais dama expliquer rek loo xamante ni pour nit ñi xam quoi. Man ak Vieux yàgg nañ te aussi jox na ma respect quoi. Def nañ lu ne nag, waaw, musuma dépassé aussi quoi. Xale bu yaru la te aussi chaque jour mu ngi xëy di wàcc di jàppale yaayam quoi. Moom yaayam la doon jàppale ba dogal lu mu ko dalee nii quoi. Leen di wax rek mooy ñu moytu.
Parce que moto moom amul bakkan bu muy nooyee quoi. Yow mi dawal moto bi, yow yaa am xel nga xam noo koy dawalee si kaw tali bi, parce que aussi tali bi lu ne mu ngi fa quoi. Yow mi di yor moto, yow yaay moytu nga xam nooy dawee quoi. Am mujj na ma wax ma teel ko yaayam. Waaw, dénk na ma yaayam, dénk na ma ay famille am aussi quoi. Dafa bëggoon yaayam. Yàggul sax, fan yii nii moom jënd na xar jox ko yaayam pour tabaski. Xar baa ngi noonu kër ga. Kon nga xam ne xale bu ndaw ko am 17 ans di am ay xalaat yooyu noonu, kon xamal ni xale bu am fulla la quoi, ku am jom la. Waaye li ma koy ñaanal rek mooy fu mu gën, fu mu dem gënal ko fu mu jóge quoi. Bon, métti na, amoon na ay sentiment yu bëri. Waaw, balaa yaayam di ko yëg, man moom seul si salle bi. Man dem na ba ma xam ne ni carrément wàcc na. Balaa muy wàcc nag, ay côté 5 heures lañu toog, maanaam moom ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Samba, dénk naa la sama yaay, teel ma sama yaay, xam nga loo am defaral sama yaay quoi." Man foofu laa xamee ni ko boy bi pare na quoi, pare na si laayar bi. Non, dencaguñu ko, corps bi jotaguñu ko quoi. Waaw, jotaguñu corps bi. Saa yi nii man xaw ma, parce que ay nijaayam ak ay papam ñu ngi fa di jéem a lijjanti loolu quoi. Bu sottee rek après mooy loolu.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen xale bu góor boobee tudd Vieux, loolu moo ko daal di faat. Yaayam nee na kenn faatu ko, dafa def accident daal di itam dal ci oto. Noonu nag la mbir mi defee, xam nga rek choc bi daal di xaw a jéggi dayoo ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. Waaye nag ba tey jii kenn dem ci ko, xam naa ni itam dafa am ci ay diggante yu nekk di ko jàll ay mbokkam. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon let la nga xamante ni tey moo gënoon fës ci seen revue de presse bi, waaye itam sax ak la nga xamante ni moom moo di seen fait divers yi. Ñu nuyu nag suñu ay internet bu baax a baax fu ñu nekk rek ci biir réew mi. Bégg nañ lool ci seen ay commentaire, ñu ngi gis retour yi. Nii la rek, ku ci am ay itam fait divers rek mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08, moom mooy suñu numéro bi ngeen ñu mën a jotee, wala ci 77 531 25 79. Yooyu itam daal nekk ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jotee ngir envoyé ci seeni ay maanaam mbir yu nga xamante ni naqaru xor la, wala itam sax lu nga xam ne ni daal bëgg ngeen mu soppeeku ci biir réew mi, ndax itam nii la rek, ñun ak yéen benn lañ. Di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégte, kontaante. Mbokk yi, di leen jox di la gis suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngeen ànd ak ñun.